Kàddu yu mel noonu, justice dafa demoon ci kawam. Ñeneen ak ñeneen def nañ ko fi. Ah, te ni ma ko waxee rek, Ngoné, c'est une Sénégalaise comme tous les Sénégalais. Def na li muy def na mbir, justice convoqué na ko, dañ koy déglu. Am na ñu wax kàddu yu mu wax, ñu jàpp leen, yóbbu leen ci kaso bi. Am ñu kàddu yu mel ni ñu mu wax, ñu ba jàpp leen, déglu leen, bàyyi leen ñu ñibbi. Je pense que ñoom, en tant que des citoyens, yëkkati nañ seen kàddu, wax nañ seen xalaat, dem nañ ci justice ngir justice yëkkati kàddum jëmale ci yoon, yëkkatiku na jëmale ci, convoqué nañ ko, ñëw na de la République. Man doon naa sànq sama
Mais par rapport dernière nouvelle yi ñu mujjee am, parce que ñoom dañoo demoon pour def, pour daal di waxtaan procureur pour mu autosaisir, mais procureur dana leen mën ngeen a porter plainte. Mën ngeen a porter plainte. Ñoom si lañ daal di mujj porter plainte. Xamaguñ boobu ba léegi, amaguñ nouvelle ba xam changement am na si ba xam par rapport position bi nga xamante ni procureur.
Fekk li ñu yàgg a gis ci wàllum justice sax, Sénégalais am problème dem ci procureur naa ko autosaisir, du bariwul, bariwul lu ñu koy gis. Mais leen mus a gis mooy Sénégalais am problème dem ci yoon, bindu lu plainte, yóbbu plainte, am na ñu am habilité xool ko, saytu ko, déglu ko. Alors tey jii Ngoné Saliou cas ñëw na, ñu ngi koy déglu, nañ toog xaar en tant que journaliste li ci am, incha Allah dina la. Je pense que mbir mi sera impartial. Je pense que mbir mi lépp dina impartial, nañ ko jaarale ci yoon, leeral lépp ba mu leer nañ. Bu fekkee moo def, voilà, ñu jël beneen confrère dikkat, voilà, dama ci ñëw, voilà.
Voilà, mu mel ni amaat na beneen intervenant bu ñëw boo xamante ni mi ngi bokkee ci parti bi nga xamante ni ñoom ñoo déposé woon plainte bi. Ñu daal di xool intervention yi naka la nar a defee. Ñoom sànq ba léegi ñoom ñi ngi fii nii desandi fi nga xamante ni moo di ci kii bi. Donc ñu daal di ko teewlu, moom mi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo porté plainte ki nga xamante ni moo di soxna Ngoné Saliou mi nga xamante ni.
Voilà, kon mu ngi noonu, ñu daal di koy teewlu.
Voilà, ñu daal di taataan ba ñu fàttali ñu tur bi.
Abdoul Aziz Niane, président Fedde Ɓamtaare Diawanɓe International.
Abdoul Aziz, tey jii gannaaw bi nga xamante ni porté ngeen plainte. Ba ñëw affaire yi ñëw si yoon, ki nga xamante ni moom ngeen ko sekkal, tey jii ñu woolu ko si yoon. Tey jii nii ana ban taxawaay ngeen am?
Ñun benn taxawaay la ñu am. Depuis boobu dafa am benn collectif encadré par notre avocat Abou Alassane Diallo. Abou Alassane Diallo moo géroon dossier bi. Ñun ci collectif boobu la ñu bokk, mais ñun dañoo porter suñu plainte spéciale ci madame Ngoné Saliou Diop, parce que waxam bu mu wax 30 septembre ci émission am Café Actu, ñëpp balaa muy wax sax pël yi, balaa mu wax sax pël yi, moom ci Diawande la commencé di wax. Ñun ay pël lañu, Diawando kenn musu ko gé kenn mënu ko génnee ci pël. Ku wax Diawande rek xamal pël la. Dafa am ci pël ñu bëri ay tooroon ak leneen ak leneen. Dafa cité ñun spécial, ñun Diawando, ñun en tant que Diawando nu ñu am sunu association reconnue juridiquement, ñoo ñëwoon depuis samedi adressé au commissaire de la cybercriminalité, ñu porter plainte contre madame Ngoné Saliou Diop. Tey la ñu ñëwoon tey di jël décharge bi. Su ma paree léegi damay delluwaat ci enquête bi balaa may génn.
Yan motif ngeen def si plainte bi?
Motif bi benn la, ñëpp xam nañu, ku seetaan Café Actu ak émission bi xam nañu benn motif la ñu am. Motif boobu daf ñu tudd Diawando, dafa wax Diawando. Diawando moom xamul teraanga. Balaa muy dugg ci pël yëpp, balaa muy wax pël yi yëpp ay baadool lañu, xamuñu yàlla, yàlla amul feneen lu dul ci ñun, ñoom moom yàlla. Donc ñëpp suñu porter plainte, ñun en notre part, en tant que am nañu benn association, association boobu reconnue juridiquement, dañoo ñëw taxaw en tant que président international. Association boobu am na Gabon, am na France, am na Italie, am na Fouta, am na Mbour, am na Thiès, am na ñëpp. Ñu ànd ak man ñu dem porter plainte avec sunu avocat Abou Alassane Diallo. Et ñun am nañu confiance ci justice Sénégal. Bëgguñu ñun ñu wax yenn wax yi, amuñ, am nañu confiance ci justice Sénégal. Et ñun encore am nañu yar. Bu mu waxee ba léegi ñun sunu genre mun nañu génn réagir leneen, mais duñ ko def. Dañuy yar ci yar boobu. Non, xam nga jégal boobu du man maa koy jégal, du man maa koy jégal, mais du man waxuma rek. Dafa wax ci pël yi ba pare wax sunu Xeet wax encore ci xeet yooyu Diawando. Diawando kenn mësu ko xam ci problème.
Boobu tey yaa ngi wax Diawando.
Voilà. Waaw.
Ndax mën nga ñu expliquer?
Non, Diawando dafa am Diawando ñun sont des années dafa yàgg ci bariwuñu encore. Comme soo déggee bariwuñu, mun nga ñëw dëkk ci Fuuta, dëkk boobu, village boobu du am ay Diawando. Nous sommes comme or, rare nga koy gis, soo ko gisee nga koy jàpp. Ñun Diawando ànduñ ak keneen lu dul ay buur. Nous sommes des conseillers spéciaux, ànd ak buur, ànd ak président de la République. Am na ku bugg jiitu dara ci Fuuta wala nga bugg jiitu dara ci monde bi, soo amee Diawando da nga koy jàpp, parce que dafa commencé par Cheikh Oumar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu. Bu mu demoon jaalam yëpp dafa ànd ak Diawando, moo koy conseillé, moo koy def ci axe.
Yaa ngi naan ànd ak président de la République.
Voilà.
Mel ni ñit ñi li ñuy wax mbir mi dafa am politique.
Non, xam nga su ma waxee président de la République, su ma la waxee buur, xam nga buur am na chef de village, am na président, am na leneen ak leneen. Ñun waxuñu fii waxu Macky Sall, waxuñu fii waxu président, waxuñu fii waxu politique. Ñun dañoo ñëw en tant que citoyen.
Plainte bi du plainte politique.
Du plainte politique, du musa doon politique. Su fekkoon ay politique, da ngay gis fi ay homme de politique ñëw taxaw fi. Ñun nekkuñu ay politiciens, nekkuñu leneen, dañoo nekk ay citoyens ordinaires ñëw porter suñu combat. Am nañu confiance ci justice Sénégal, loolu rek, amul leneen.
Waaw, gis nañ li nga xamante ni moo si.
On a convoqué Ngoné Sall rek ñu doo gis ay association yu génn di commencé di wax.
Non,
association bi kañ la, fan la?
Association boobu dama lay jox exemple rek. Ñun association Fedde Ɓamtaare Diawande, balaa ñu am kayit ko yàgg nañu plus de 8 ans balaa ñu am ay kayit. Tabital Pulaagu, ça dure des années. Mais ñun bëri ñu ay wax, bëri ñu ay loolu moo tax du ñu gis. Ñun liggéey la ñu xam, former suñu association, dimbal gars yi, financer jeunes yi, loolu la ñu xam. Ñun du ñu feeñ sax. Man fii su ma la waxee, rare ma ñëw ci télé wala la ko leneen ma wax. Lu ñu def yëpp ci suuf la ñu def. Am nañu confiance ci justice Sénégal, ñoo koy xaar.
Dossier bii nga yore lan la lii nii?
Dossier mooy décharge plainte Fedde Ɓamtaare Diawande. Léegi laa ko jël, damay delluwaat léegi def enquête bi, gën na ñibbi. Loolu rek la ñu am. Am nañu. Non, samedi bi la ñu jégloo collectif bi. Man maa ngi ci collectif bi, mais bii plainte spéciale Diawande la.
Yëf yi dina metti si moom.
Ah, xaw ma.
Wala loolu ngeen bëgg?
Non, du loolu sax, parce que dafa tooñ. Xam nga lii c'est une
Mais moom nee na amu ci woon yéene wax lu bon wala yàq xeet, amu ci woon.
Xam nga intention wala bañ intention, fan la xamee moom Diawando? Fan la ko xamee?
Loolu la jaaxal.
Fan la ko xamee? Man loolu ma jaaxal. Su fekkoon wax na pël yëpp, mun nañu wax amul intention, mais fan la xamee Diawando? Fan la xamee histoire am? Loolu la rek, amul leneen. Fan la xamee Diawando? Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Voilà.
Di ko jaajëfal bu baax a baax si intervention bu am solo bi nga xamante ni daal dina ko amal. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo porté woon plainte. Voilà, gis nga ñëwaat na encore une fois si li nga xamante ni moo sabab ñoom ñu jël.